أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Busayri ne yaa xayra man, yow mi gën ci képp koo xam ne yemama jublu na alaafuuna way xaaraan ya, saaxatoo pàkkam ba wala dingareem ba, dingareem moo di ëttam, sax yan moo xam mbir mu ñuy way dox, wa fawqa mutuunil ay nuqi, wala ñu nekk ci gannaaw gëlëm ya arusumi da way gaaw. Yow yonentu bi nga xam ne mbooleem ku xaaraankat mosa jublu ëttam, moo xam xaaraankat ba dafay dox wala dafa nekk ci gannaaw gëlëm, yaa ko gën. Sallallahu alayhi wa sallam. Ñay dox mooy ñu lott ña, ña nekk ci gannaaw yi gëlëm mooy ñu xaw am, mooy ñu am doole ña. Képp ku lott mosa ñëwal di ñaan ndimbal ci moom, yonentoo ko gën. Waaw, moo ko gën a tabe sallallahu alayhi wa sallam, moo ko raw ci mboolem jikko yu baax yi. Waaye mboolem ku am kattan mosa ñëw ci moom di xettali ko ci moom, kooku yonentoo ko gën, moo ko gën a tabe, moo ko ëpp kattan sallallahu alayhi wa sallam, gën koo baax. Léegi-léegi kilifa dana ñaan ndimbal, président sax dana dem ci moroomu président wut ndimbal ci moom. Dégg nga, ñooñuy borom doole yi. Waaye ku lotti léegi-léegi mu dimbali ko, loolu ëpp nag. Waaye nag mboolem ku mos a dimbandiku ci nit rek, xamal ne ka nga dimbandiku kooku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko moom. Loolu moom kenn yonentoo ko gën, loolu kenn du ci werante rek laa wax de. Sallallahu alayhi wa sallam moo gën way njëkki ñi, moo gën way mujj ñi, moo gën mbindeef bu Yàlla mos a bind. Kon kay koo mos a dem xaaraan ci moom rek, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën. Yow nag soo amee soxla, ñaanal ci yonentu boobu, ñaanal ci barke bi yonentu boobu. Yonentu boobu nee na na ngeen jottaliku sama daraja, ndax sama daraja lu màgg la fa Yàlla. Wax na ne képp ku jottaliku ci man ak sama waa kër, Yàlla du delloo sa ñaan. Ba may jàngale Siraaju Saalik, xamoon naa soxla woo xam ne ñoroon na ma lool. Waaw, ba ma jàngale ba toll ci digg boobu, ma ne Yàlla, Yàlla nga ma fajal soxla boobu, maa ngi jottaliku ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci waa këram. Waaye soxla boobu na ma ko bëggee woon rek la fajooyee. Dégg nga, jottaliku leen ci waa kër yonent bi, bu leen déglu ñi nga xam ne Yàlla kastana seen xol, mu leen leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo dem rek di jaar si buntam ngir am ak xewal, kooku ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jëlee xewal googu. Ki nga xam ne ni moo boole xewal yépp, waaw, kooku kay jottaliku ci moom, xam nga ne moo gën ngay jaar ci keneen. Jaaral ci bunt bi rek, mooy yonent bi, moom mooy bunt bi Yàlla. Waykat bi nee na ko yow yaay bunt bi Yàlla, képp ku dikkal Yàlla te jaarewul sa bunt du dugg. Maanaam mboole mi xewal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lay jaar. Moo ko waxal boppam ne allahul mu'ti wa anal qaasim, wala boog loo xam ne loolay maanaa ba mooy Yàlla daal mooy joxe, waaye man rek maay séddale. Loolu rek lay wax ji firi. Xamul lenn lu nit xam rek lu ma Yàlla ko ko jox. Waaw, waaye nag may googu jaaru lu ma ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alquran ñaax na yahud yi nga xam ne daan nañ jottali ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu xare tàngaan. Xam nga ne loolu barke biñ gis yonentu moo ko waral, te boobu yonentu ñëwagut. Koo xam ne ñëwagut, yahud yi di jottali ko ci moom. Dégg nga, ba alquran na leen in tastaftu, dégg nga, wa kaanu min qablu yastaftuuna allazina kafaru. Yahud yi daan nañ jottali ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ñuy xeex ak waaw xeefeer ya. Dégg nga, mu di waa Medina, bu xeex yu xamaan daal ba tàng, yaa ngi dégg yahud yi ñu ngi naan allahumma ansurna bi nabil mabuuti fi axiri zaman. Yàlla, Yàlla nga ñuy dimbale ci yonent bi nga, ci barke bi yonent bi nga xam ne moom lañ war a yónni ci mujj ak jamono. Loolu alquran ñëw yaxal ko, ñaax leen ci saxaaba yi sax dañ leen wax naan, dañ leen wax yahud yi ne leen jébbalu leen, ndax xam ngeen ne yonent bi dëgg la, ndax bu xaree tàngaan ci moom ngeen doon jottali ko. Kon nag bu mu ñëw ngeen di ko weddi, jébbalu leen. Koo xam ne nii Yàllaa ngi nangu ñuy jottali ko ci moom. Dégg nga, te boobu ñëwagut sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, loo xam ci gannaaw ba mu ñëwee ba nga xamee ne nag waaw jaamu na Yàlla la mu war a jaamu Yàlla yëpp ba Yàlla gërëm ko. Kooku kay xam nga ne ba muy dund di jaamu Yàlla ak bu fi jugee yëpp taxul jottali ko ci moom war a dagg.
Bal ba mu fi jugee sax la jot lu gën a war a yokku, ndax ci la lu baax mi gën a yokku. Lépp lu baax lu mu war a def rek def na ko ba dajeeg boromam ànd ak ngërmandeem, te ba ñuy jot lu ko ci moom ñoom yahudi boobu yonent bi ñëwagut sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla gërëm loolu, bokkaale Yàlla du ko gërëm mukk. Alxuraan Yàlla lu mu ci tudd lu ñaaw dana wane ne lii lu ñaaw la, waaye du ko gërëm bu mukk rek laa wax de. Moo taxit bu dee njumtiir Yàlla dana ko leeral. Waaw, loolu waral Yàlla ba mu waxee ci asaabul kahfi daf ne sa yaquluuna salaasatun raabi'uhum kalbuhum wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum. Ñi ne ñett lañ, seen xaj bi moo leen ñeenteel. Ñi ne juróom lañ, seen xaj bi moo leen juróom benneel. Mu ne rajman bil xaybi, ñoom ñëpp waaw dañuy jëm xëy bu rek lañuy wax dara du ci dëgg xamut. Waaw, ba nga xam ne mooy dëgg nag moom la dëggal, waaye du dëgg ba mu ko tuddee daf koo leeral ne du dëgg. Ne wa yaquluuna sabaatun wa saaminuhum kalbuhum. Am na ñu ne nag waaw juróom ñaar lañ, xaj bi moo leen juróom ñetteel. Yàlla rek moo leen xam ak ñu lim. Ibn Abbas ne ci ñu ak ñu néew, Ibn Abbas ne ci ñu néew ñooñu laa bokk. Lu ko may loolu mooy xam ni alquran di waxee, mooy du seetaan ak ndëngate mukk, lu mooy leeral na ko. Rawatina ak bokkaale bu doon jot li ko ci yonent bi mooy bokkaale bu ko Yàlla tuddee ci alquran dàq ko. Waaye daal daan nañ ko def ci yonentu njëkk muy juddu, ba mu judd ba mu ñëwee daan nañ jot li ko ci moom. Nit gumba ne rek ñëw yonent bi jox ko ñaan goo xam ne boo xoolee ñaan nga jot li ko ci yonentu daf ca am, mu ñaan ko daal di gis sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw yonent bi nit soxal na Usmaan ibn Affaan, ñu waxal ko ñaan googu, mu jot li ko ci yonent bi ñaan ko rek ajam faju. Usmaan dégg nga dalal ko, te bu njëkk saa yu demaan Usmaan dàq ko. Dégg nga waxuma la sax yonent bi, waaye Umar ibn Xataab mi raw ñëpp jot li ko na ci Abbas, te Abbas abul Yàlla rek ne Yàlla daan na ñaan taw di jot li ko ci yonent bi nga ñuy may, te yonent bi nekkul fi, ñu ngi jot li ko ci Abbas, Yàlla nga ñu may taw may taw. Jot li ko ci yonent boobu mooy jaamu Yàlla piir, ndax mooy nangul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne may yëpp ci moom la jaar. Waaye Yàlla rek nag mooy maye. Ñaanoo yonent bi nag dangaa ñaan Yàlla ci lim bëgg rek, te xam nga ne lu mu gën a bëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo gën ngay ñaan Yàlla say jëf wala ci leneen lu mën a doon. Bu seyru nag moom xam na loolu, mu ne yow yonent bi nga xam ne mboolem xaaraankat yi pàkk bañ mën a jublu sa pàkk ko gën, moo xam xaaraankat yi nga xam ne dañuy dox ak ñuy waa war ci kaw gëlëm yi. Mën nga koo firi ci beneen anam, muy yow yonent bi nga xam ne mbooleem nit Yàlla yi waaw la ñuy am ci may, waaw may gën jëlee ci yow ko ëpp. Keneen koo jublu rek pour am ci moom may, dégg nga, xamal ne may gi ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la nekk. Moo xam ñi nga xam ne ay ndab yu ndaw lañ yore ak ñi nga xam ne ay géej lañ, wëlli Yàlla yu mag yeeg yu ndaw yëpp, ñoom ñëpp yonentu mooy pàkk bi gën ci mboolem pàkk yu ñu jublu. Boo amee yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bul seeti leneen. Yonentu boobu nag saa su nekk mu ngi fi, moom la Yàlla di wax naan qad jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Leer dikkal na leen bu jógee ci Yàlla ak téere bu leer nañ, téere boobu moo di alquran, leeral na lépp. Waaye leer googu moom mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te alquran pour ñëpp la, pour faw la. Kon jamono ju nekk rek Yàlla ebal na ab yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ak ñoom. Maanaam nag dafay feeñ ci melo wali, waaye ndono yonentu moom saa su nekk mu ngi fi rek laa wax de. Loolu la yonentu wax alal maa warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi, waaye ka nekk ci ndëggu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku jamono ju ne mu ngi fi, kooku moo doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbooleem koo mën a jublu rek nga jublu kooku ko gën, moo xam ku wali bu ndaw nga wala wali bu mag nga sallallahu alayhi wa sallam. Moom la alquran taggee saxaaba yi wa tabaw nuura allazi unzila maahu, ñu topp leer gi nga xam ne moom lañ wàcc mu ànd ak moom. Leer googu moom du dagg ba mukk. Waa moom la bàyyi doon tagg naan rasulun min al mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzaman. Yonentu la bu jugee ci Yàlla te aadama amut, te dafay des di yonentu ba faw, waaw di kuñ màggal. Wa man ak yow mi nga xam ne woo moom al ayatu moo di kawtif al kubra bu mag ba li moo tabari ñeel kuy xalam. Wa man ak nga xam ne woo moom an ni'amatu moo di xewal rosma bu mag ba li muxtani mi ñeel aji koomal. Kawteef gu mag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, ndax kawteef yëpp xaaj lañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax ma ne kawteef yëpp xaaj lañ ci yonent bi mooy ne kawteef Du feeñ mukk lu may ci loxob yonantu wala loxob waliyu. Te yonantu yëpp, yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen tax a nekk yonantu. Wali yëpp it topp yonantu yi rek moo leen tax a nekk yonantu, waliyu far. Kon képp ko am kawteef rek ci yonantu nga ko jëlee sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu yu njëkk yi balaa leen Yàlla yónni daf leen wax ne bu ngeen dajeeg yonent bi na ngeen ko dimbale ñu gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba pare fasanteeg Yàlla kóllëre, Yàlla door leen yónni nag. Te Yàlla du leen yónni rek noonu rek yem ci de, daf leen wax ne fasante leen ak man kóllëre. Ñu ne ko fasante nañ ak yow kóllëre, mu dëgëral ko lool ne képp ku wane gannaaw gannaaw loolu kàccoor la nag. Xam nga ne kon yonent yi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen tax a nekk yonentu. Gëm giñ ko gëm moo tax ñu nekk yonentu. Moom mooy yonentu Yàlla bi dëgg. Yonent yi moom mooy seen yonentu. Te mbooleem ku nekk wali ci jamono rek topp yoonam yonentu moo la ko may. Yonentu boobu nga topp nag moom topp yonent bi moo ko may kawteef googu. Kon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy kawteef gu mag gi, mooy yonentu gu mag gi. Moom la borom tubéy kenn du ko jàngal sol, moo doon xebal yonent yi ba mu ñëwalee boppam nag mbir ma jeex na sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp ci leeram lañ doon jëlee. Waaw, dégg nga, ay kawteef ci jikkoom lañ doon jëlee jikko. Mboolem jikko yonent yi dajee na ci moom. Moom mooy xewal gu màgg gi ñeel képp kuy xewalu. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo am ci xewal taar la ci taar yonent bi. Waaye jëmm ji nga xam ne moo boole mboolem taar yooyu, kooku moom mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad ibn Abdullahi nag bokkut ak Muhammad rasulu minallahi. Muhammad mu jugee ci Yàlla, kooku nekk na fi balaa Adama di fi nekk. Waaw, balaa suuf di am, balaa asamaan di am, balaa mbindeef di am, moom nekkoon na fi. Moom la alquran di junju ne ko qul waxal in kaana li rahmaani waladun fa ana awwalul abidina. Waxal jaam yi ne leen su fekkee Yàlla am na doom, man maay ki njëkk a jaamu Yàlla. Xam nga ne jëm Muhammad ibn Abdullahi moom moo fi mujj ñëw, ndax yonent yi moo ci mujj. Bu waxee ne maa njëkk a jaamu Yàlla nag, mu ngi bëgg a junj ne moo njëkk a am sallallahu alayhi wa sallam. Xam gi ci moom la jógee. Loolu alquran dëggal na ko, nee na ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, yónni wuñ la lu may ngay yërmande ñeel mbindeef yëpp. Kon mboolem mbindeef ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ jëlee yërmande. Lu xam rek ci yërmande Yàlla la xamee, te yonent bi mooy jëmmi yërmande, kon moom mooy jëmmi xewal. Lépp loo laal rek xaaj la ci yërmande Yàlla googu. Waaye jëmmu ja dëgg moom mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkoon nag moom mooy yërmande ñeel mbindeef yëpp, loolu mooy wane ne moo fi njëkk mbindeef yëpp. Ndax arash ci yërmande Yàlla la amee, kursi ci yërmande Yàlla la amee, lawul mahfuus ci yërmande Yàlla la amee, xeetu njëkk yi ci yërmande Yàlla lañ am. Doy na rek ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fi jiitu ñëpp. Mooy ne yonent yi dañ koy gëm, Yàlla door leen yónni. Yonent bu xamagul nag kenn du ko gëm ndax waxtoom jotagut. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mosul dañ di nekk yonentu. Moo tax yonentu bu ñëw moom nga war a wuutu, ka nga war a wuutu nag foo nga gëm ko dëggal ko ba pare ñu door laa war a yónni rek. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam su nekk toon ab yonentu, yonentu yi duñ ko gëm. Waaye nekk na yonentu boo xam ni feeñagut ci melo doomu aadama, waaye ma ngi ci haqiqatu Muhammadam Muhammad yitoom di tëbb ñëpp yërmande Yàlla googu nga xam ne moom la Yàlla wax ne moom mooy jëmmu jëmmum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bu nar a ñëw nag cër nga rek ci moom, feeñ waaye nga ci moom, comme ni ko Busayri waxee woon ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yonentu yi niñ mel dafa mel ni moom mooy waaw jant bi, yeneen yonent yi ñooy biddiw yi. Biddiw seetu rek la boo xam ne nii leeru jant ba mu tiim lay wane. Moo tax foo ñu gëm ko dëggal ko, Yàlla door leen mën a yónni. Ndem moom mooy jëmm yërmande, kon mooy xewal gu mag gi ñeel képp kuy wut xewal. Moo tax ñi xam yonent bi ñoom wutuñ leneen, suñ ko xamee rek ñoom doy na, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jëmmi xewal. Mboolem mi taar daje na ci yonent bi, mooy soppeeb Yàlla sallallahu alayhi wasallam, moom mooy jamaal, maanaam mooy jëmmi taar. Yàlla wax na ne yonentu ne inna laa jamilun wa yuhibbul jamaala, Yàlla dafa taaru te dafa bëgg jamaal. Kan mooy jamaal nag? Kon yonent bi la, ndax yonent bi mooy habibullahi, moo ñu ko waxal boppam. Mu ne sahaaba yi toog nañ di waxtaane yonent yi, ñu ne est-ce que Adama moom Yàlla bind ak loxoom, kii ne est-ce que Moussa moom Yàlla wax ak moom, kii ne est-ce que Ibrahima moom Yàlla tànn ba doon xaritam, kii ne est-ce que Iisaa mi nga xam ne ni ruuxub Yàlla la. Yonent bi génn na, dégg naa li ngeen wax. Adama Moom la Yàlla bind ak loxoom ni ngeen waxee. Isa ruuxub Yàlla la, Moussa moo wax ak Yàlla, Ibrahima xaritu Yàlla la. Waaye Isa Moussa ibn Imrana bu ñëwoon tey dara daganul ci moom mooy topp ma rek laa wax de. Sallallahu alayhi wa sallam wàcc wu seen garaat, waaye daf leen a bëgg woon mooy kan. Mu leen waaye man moom maay soppe bi Yàlla. Soppe nag moo gën a foor ak xarit. Xarit mooy koo xam ne lu mu ñaan nga may ko ko. Soppe nag mooy koo xam ne balaa ñaan sax nga jox ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Ibrahima alayhi salaam soppe bi Yàlla la. Waaw, waaye ñaan na ba ñaanal njabootam, dégg nga. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Ibrahima wax na ne wattahir baytiya li taa'ifin, dégg nga, ñaanal na njabootam ne nu mu ko waxatee sax ci alquran, dégg nga, fajal afidatan mina naasi tahwi ilayhim warzuqhum mina samaraati la'allahum yashkuruna. Waaye yonent bi moom Yàllaa ko wax na ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa, Yàlla dana jox ba nga gërëm te ñaanagut, dégg nga. Ibrahima Yàlla fal na ko muy njiit, mu ne ko sama njaboot nang leen def ñuy njiit. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Yàllaa ko falal njabootam, ne ko innamaa yuridu llaahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiran, Yàlla dafa bëgg dindi ak sobe ci yéen, laabal leen. Sallallahu alayhi wa sallam ñaari maqaama yooyu bokkuñ, dégg nga. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy soppeeb Yàlla, mooy jëmmi taar. Moo tax boo ko xamee rek xamatoo leneen looy wuti. Sara tara ñaan nga yow yonent bi min xaramin jugee ci xaram laylan ci guddi ilaa xaramin jëm ci beneen xaram, muy jugee Makka dem Baytul Maqdis. Kama sara comme num rañaanee albadru weer wa fii daajin ci aji kukku mina zulami ci lëndëm. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan nga jugee ci xaram dem ci xaram, muy jugee Baytul Maqdis dem Masjidul Aqsa. Alquran nettali ko ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu. Jibril la ànd ak nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Balaa muy dem Jibril raxas na xol ba daal di ko feesal xam-xam ak hikmatu ak gëm Yàlla ak kóolute, indil ko buraax. Buraax daabala goo xam ne fu weewa dal rek, fu bët ya dal rek weewa dal fa. Sallallahu alayhi wa sallam mu daal di ko war ba yegg Baytul Maqdis, fekk fa yonentu yëpp daal di leen jiite, daal di yéeg nag jëm asamaan. Moom lay wax ne wa bitta fanaan nga tarqaa di yéeg ilaa nilta ba nga am manzilatan wàccuwaay min qaaba qawsayni ci xalaat ñaari xocc yi nga xam lam tudd rek jotuñ ko, moom wàccuwaay boobu walam turam te sàkkuñ ko. Yéeg nga yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba jegeeg Jibril, jege goo xam ne toll na ni ñaari xocc xale yi jege. Sallallahu alayhi wa sallam xan nag Jibril nag ñu yéeg di romb asamaan yi, asamaan sa njëkk a dem ña ngi fa fekk waaw Adama dana ko wax mu ne wa qaddamat ka jiital na la jëme anbiyaa yi mboolem yonent yi bihaa ca Baytul Maqdis googu. Keroog ba ngay rañaan ba nga demee ci Baytul Maqdis fekk nga fa yonent yëpp. Jibril sant ko ne ko jiite leen, mu jiite leen sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mbiram yonentu beneen affaire la. Yonent yi ñoom ñëpp génn nañu àddina, waaye yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dajee na ak ñoom rek sallallahu alayhi wa sallam jiite leen. Wa qaddamat ka jiital na la jamee rusuli mboolem jamee anbiyaa yi mboolem yonent yi biyaa ci maqaama boobu, wa rusuli ak yonent yi taqdima maxdumin comme jiitale ku ñuy liggéeyal ala xadamin ci kaw surgayam surgaam yi. Ñoom daal dafa mel ni yow lañ doon liggéeyal, yaay seen njaatige. Ba nga ñëwee rek ñoom ñu jiital la, noonu lañ la jiitalee. Di la yonent yëpp ñu foor lañ nag, waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën a foor. Wante yow yonent bi nag gannaaw ba nga jiite yonent yi taxtariqu yaa ngay xotti asama juróom-ñaari asamaan ya attibaaqi da way tegalante biim ci waaw yonent yi. Gannaaw ga nag yaa ngi xotti asamaan yi di romb yonent yi. Asamaan su njëkk ba mu demee ba yegg Jibril dafa fëgg. Kan la Jibril? Ko ànd ak Muhammad, yónnee nañ ko, mooy yónnee nañ ko. Dégg nga, mu ne marhaban, ñu ne ko ay wa tata, ñu ngi lay tatagal di la yaatal duggal. Neemal ma jiwu jaa ki nga xam ne ni mu aji dikk ji ku baax la. Ba mu demee fekk fa Adama, bu xoolee ci ndeyjooram gis ruux yu nar a texe, mu daal di ree ba kontaan.
Bu xoolee ci càmmooyam gis ruu doomam yi nar a texaadi, mu daal di jooy. Noonu la fa Adama nekkee woon. Ñu daal di ko romb dem ci asamaani ñaareel, fekk fa ñaari doomi tante ya, muy Isa bintu Faquda ak Hanatu bintu Faquda. Isa moo jur Yaxya, Hanatu waaw moo jur, waaw dégg nga, moo Hanatu moo jur waaw Mariama rek laa wax de. Dégg nga Isa bintu Faquda ak Hanatu bintu Faquda. Isa moo jur Yaxya, Hanatu moo jur Mariama. Wax nañ ne nag Isa ak Hanatu ñoo bokk. Kon su boobaa ki nga xam ne mooy yaay Yaxya, su ko defee moog yaay Isa ñooy bokk rek. Bu boobaa Yaxya ni jaay Isa lay doon, ndax yaay Yaxya ak yaayu waaw Isa, dégg nga, ñoo bokk. Dégg nga seen, dégg nga, maanaam Isa moo jur Yaxya, Hanatu jur Mariamu, Mariama jur Isa. Su ko defee nag dégg nga yaay Mariam ak yaay Yaxya ñoo bokk. Su boobaa boo xoolee dégg nga Yaxya nijaayu Isa lay doon, ndax moog yaayam seen yaaya bokk. Ñu ne déedéet, Isa ak Mariama ñoo bokk. Isa mi nga xam ne moo jur dégg nga Yaxya moog Mariama mi nga xam ne ñoo jur Isa ñoo bokk. Kon su boobaa ñoom ñaar ay doomi tànt lañ. Lu mën a xew daal wutee nañ ci sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la fekk nag ñoo ñaari doomi tànt yooyu muy Yaxya ak Isa ci asamaan ak ñaareel, mu nuyu leen jàll dem ci asamaan ak ñetteel. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk fa Idrissa asamaan ñeenteel, mu fekk fa dégg nga waaw yonent Yàlla Yusufa, Yàlla jox ko genn wàll taar. Asamaanu juróomeel mu fekk fa yonent Yàlla Haruna, asamaanu juróom benneel mu fekk fa yonent Yàlla Musa, asamaanu juróom ñaareel fa la fekk nag yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Dégg nga gannaaw gu mu romb asamaan yi dem ci Sidratul Muntaha, foofu maqaama Jibril. Jibril gis minbar bu màgg rek daal di dem toog. Yonent ne ko lu xew? Mu ne ko fii sama maqaama mënu mu ko romb. Ah, yonentu daal di wéet, Yàlla defaral ko jëmm ju mel ni Abubakarin. Mu ne ma ndax Abubakar daf maa jiitu? Ñu ne ko déedéet, waaye jëmm ju mel ni moom la ngir mu wettali la. Yàlla xebal raf-raf. Raf-raf nag boo ko xamut, waaw moo nekk ci diggante waaw Sidratul Muntaha borom bi. Dégg nga maqaama jege Yàlla boobu moom la ko Yàlla cëralee. Su ko defee mooy liggéey foofu. Raf-raf ñëw rek daal di yóbbu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu dem dajeeg boromam, dajeeg goo xam ni nag kenn du melal naka la wala nan la. Gis na Yàlla, waaye ba mu ñëwee daf koo nëbbu. Waaw, lu ma ñenn ci sahaaba yi rek la ko doon wax sallallahu alayhi wa sallam. Moom lay wax ne wante yow taxtariqu yaa ngay xotti asaba asamaani juróom-ñaar atibaaxire way teglante bihim di romb yonent yi fii mawkibin ci gawar boo xam ne kunta nekk nga fii ci moom. Saahibal alami di borom drapeau ba. Borom drapeau mooy koo xam ne fu mu romb rek moom rek la nit ñi soxla, moom la ñuy xool, keneen ku dul moom soxla wuñ ko. Yaa ngi dem nag, waaye malaaka yi soxla wuñ Jibril, yonent yi soxla ñoo gis Jibril, waa asamaan soxla wuñ woon Jibril, yow rek lañ soxla. Dégg nga, Yàlla yéege na ko ci asamaan ngir barkeel waa asamaan rek laa wax sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee ne yonentu la bu jëm ci mboolem mbindeef yi, kon foo mu yéeg ci asamaan, waa asamaan barkeelu ci moom. Loolu hikmatu la ci rañaanam sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi yéeg di dem rek, yaay borom drapeau bu ñëpp soxla, foo romb rek yoo la ñuy xool. Hatta iza lam tad'a ba bàyyi woo shay'an lef li mustabiqin ñeel aji jiitu mina dunu wi ci jege Yàlla, wala marqan bàyyi woo benn yéeg waay li mustani min ñeel ku yéeg. Man ngaa wax rek ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko yéege ci maqaamaam, delloo ko ci haqiqatu muhammadiyatoom. Maqaama boobu nag mooy maqaama bi nga xam ne amul kenn kuy jiitu wante ba mën faa hegg, wala boo kuy yéeg ci Yàlla ba mën a yegg foofu. Yonent yi gën a foor mooy ulul azmi yi, buñ seenoon maqaama yonent boobu koroon ñu ñàkk mel ni pënd rek laa wax de, ndax attanuñ ko, leer googu kenn attanut ko, mu yonentu rek ko attan. Maqaama boobu nag mooy maqaama seede Yàlla ci yàllaam ja, seede Yàlla ci jëmmam ja.
Kooku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko am. Keneen ku dul yonent bi rek ci moom nga jëlee. Loolu la hadis ba doon junju ne kiiraay Yàlla leer la, leer la, dégg nga, goo xam ne ni suñ ko wuññi woon képp ku janoog pee ba daal di ñàkk rek laa wax de. Maqaama boobu nag la ko wax ne ko yegg nga ci maqaama boo xam ne bàyyiloo benn lef mu mën faa yéeg. Képp ku kursu rek foofu moom, dégg nga, yaakaaram tas na fa ndax xam na ne mënu faa yéeg. Xafatta wàcce nga ku la maqaamin bépp maqaama bi idaafati buñ ko laafee ci sa maqaama is nu diita jamono bañ la wooyee bi rafi ci yëkkatiku mislal mufradi nga mel ni ku wéet ka alalami ka ràññeeku. Mufradul alam loolu ñooñ nax woo ko xam dañ koy binaal ci dàmm waaye dafa yore maanaam rafa rafa moo yëkkati. Mufrad nag mooy koo xam ne kenn la amul morom. Alalamu mooy koo xam ne alam bi yëpp xam nañ ko, kenn réeréewut ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñeeg jinne yi ñi nga xam ne Yàlla na mën a ci ñoom te xaadi rek ñoo ko réeree, waaye bu dul loolu ñëpp xam nañ ko. Histoire mbëtt ma leeral na ko. Mos naa toog rek benn sàmm ñëw yor mbëttam ne lii lan la, ñu ne ab yonentu la, mu ne du ma ko gëm mukk lu mooy mbëtt mi gëm ko. Yonentu ne ko mbëtt maay kan? Mbëtt mi seereel ko ne ko yow yaay yonentu bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne mbëtt yëpp xam nañ ko, xam nga ne kooku amul morom sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, moo tax mu ne maqaama buñ tëkkaleeg sa maqaama yonent bi mu wàcc, ndax yaay ki yëkkatiku ba nga xam ne yaa gën a yëkkatiku ñëpp, ko am may rek ci yow la ko jëlee, waaye yow yaay kenn ki nga xam ne da nga ràññeeku. Kay maa tafuusa ngir nga mën a texe bi waslin ci jokkoo goo xam ne aye mustatrin nëbbu na bépp ak nëbbu anil uyuni walis bëdi wasirin ak mbóot moo xam ne aye muktasimin waaw làqu na bépp ak làqu anil uyuni walis bëdi. Ñaareem nëbbu lay firi rek laa wax de. Yàlla rañaane na la ngir jox la fa mbóot moo xam ne Yàlla daf koo nëbbu walis mboolem bët, amul kenn koo xam ne mën naa egg ci mbóot moomu Yàlla jagleel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu rek moo ko xam, ndax digganteem ak boromam mbindeef xajuj fa. Maqaamaam bi nga xam ne mooy maqaamaam bi gën a kawe mooy ne lu jigee ci péeb Yàlla ba rek ci moom lay rot, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, loolu kay xam nga ne mbindeef yi xat nuñ ko ba mën koo séen. Su ko defee nag pee boobu rek la ko Yàlla delloowaat moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wali yi nag ñu ngi rañaan, waaye rañaanuñ seen jëmmu. Yàlla malaan ak leer rek la yow du seen ak ruu, moom la ñuy rañaanee. Waaw, ba léegi ñu ngi rañaan, waaye rañaanuñ ak seen jëmm nag. Luñ rañaan rañaan nag mënuñu yegg ci maqaama bi yonentu yeggoon, ndax yonentu moom ak Yàlla dara doxut fa. Waaye keneen ku dul yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi moo dox sa ak diggante sa borom. Mu ne ko foofu sa làq nga kulla faxaarin bépp puugare wu xeera mushtarakin, nekkoo kuñ bokk ak yow puugare wu yëpp, maanaam ngëneel yeeg may yeeg leer Yàlla yëpp ci yow la wàcc, kenn bokkut koog yow. Waxu sa làq nga kulla maqaamin bépp maqaama xeera musdaxamin, nekkoo ku ñuy buuxanteeg yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maqaama bu nit mën a am rek yow xam nga ko, bal yaa ko jox rek ci yow la ko jëlee, kenn buuxantuwut ak yow nag sa maqaama. Wajal la màgg na miqdaaru ma uliita kemab lañ la jox min rutabin ci ay daraja, daraja jëla Yàlla jox daraja yu màgg la rek laa wax de. Waza jafe na idraaku ma ulita jot lañ la jox min niamin ci ay xewal, bal waxuma sax jafe waaye kenn mënu koo jot. Moo tax Musa ba muy ñaan Yàlla ne Yàlla may ma gis la, da doon ñaan Yàlla gis Yàlla ci maqaama yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne ko loolu alalu jirim la, jirim ba moo di yonentu. Wala taqrabu maalal yatima, bu leen jege alalu jirim. Waaw, mooy maqaama yonentu boobu boo kenn jéem a ñaan wala nga di seeneen pour am ko, ndax keneen mënu ko am, benn la Yàlla jox na ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Li des nag mooy ñun ñu Yàlla jagleel yonentu boobu nga xam ne may yëpp may yonentu la, ñun ñu bég loolu rek a des. Moo tax mu ne bushra mbégte la naa ñeel nañu ma'shar al islaami ñun mboolam jullit ñi, ndax inna lanaa naka ñeel nañu meneen inaayati ci ndimbal ak Yàlla, ci sonnee gi ñu Yàlla sonnee, rukk nan ponk xeera mun hadimin boo xam ni du màbb bu mukk. Mbégte ñeel nañu ñun xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mi nga xam ne Yàlla yëkkati na ko moom yonent bi njëkk, dégg nga, aadama yetoom di am njëkk muy ñëw ci jëmmi suuf yore jëmmi doomu aadama. Yàlla yëkkati na ko ba may yëpp ci moom lay jaaree, yonent yëpp ci moom la ñu amee may. Waaye gannaaw bu mu ñëwee Yàlla yéegee na ko ci maqaama yooyu it. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun ñu am yonent boobu mbégte ñeel nañu. Am nañ ponk boo xam ne du mabbu mukk, muy yonent boo xam ne soppeeb Yàlla la, te ku jaar ci yoonam rek yore melokaanam Yàlla bëggaale la. Lamma daa ba mu wooyee Yàlla daa ina yonentu bi ñu aji xoo li taati jëm ci topp ko. Dégg nga, yonentu bi nga xam ne moo ñu xooyee xoo pour ñu topp Yàlla, ba ko Yàlla xooyee bi akrami rusuli, ci yonentu bi gën a tedd ci yonent yi. Kun naa ci lañ nekk ñun akramal umami, di xeet yi gën a tedd ci di xeet wi gën a tedd ci xeet yi. Ba nga xamee ne yonent bi mooy yonentu bi gën ci yonent yi, ci lañ nekk ñun xeetam di xeet yi gën ci xeet wi. Ndax xam nga ne yonent bi gën ci yonent yi Yàlla du ko jagleel mukk lu mooy xeet wi nga xam ne moo gën ci xeet yi. Loola waral barke boobu ci barke bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ ko xamee. Yonent bi nag moo gën ci yonent yi, loolu du lu ñuy werante, ndax yonent yi foo ñu gëm ko ñu door leen a yónni. Ñun nit ñoo gën ci xeet yi, du werante, ndax yonent Yàlla ma loolu alquran a ko wax ne kuntum xayra ummatin, yéenay xeet wi gën ci xeet yi. Xeet wi ñu mos a génneel nit ñi rek xeetu yonentu baa ci gën. Téere bi Yàlla wàccee yonent yi, wàccee ci yonent bi moo gën ci téere yi mu di alquran. Dégg nga, ndax mboolem téere yi rek seeni mbóot dajaloo na ci alquran. Su ko defee nag ku Yàlla jox yonent bi gën ci yonent yi, boole la ci xeet bi gën ci xeet wi, jox la téere bi gën ci téere yi, ngay jaamu borom bi nga xam ne moom rek moo di borom, waratoo def sa bopp nag dof bu ñuy nax. Ba nga xamee ne Yàlla digal na law xalima ga ne ko bindal, xalima gi dafay bind. Xeet wu mu dem rek ne ku topp Yàlla, Yàlla fay la, ku mooy Yàlla, Yàlla mbugal la. Ba mu ñëwee ba ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nar a bind, Yàlla ne ko ta'addab yaa xalamu, amal teggin yow big bi. Big bi lox ba xar, looloo andi big di xar ba léegi, balaa mën a bind rek foo nga xar ko. Loolooy cosaan la. Mu ne lu may bind? Mu ne ko bindal ummatun muznibatun wa rabbun ghafurun. Xeet la woo xam ne dañuy bàkkaar, waaye borom la boo xam ni daf leen di jégal seeni bàkkaar lu mu bëri bëri, Yàlla jégal leen ko. Loolu ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ ko amee. Yonent bi keroog ba mu la ñaanee, nee nañ Yàlla daf ko waxyu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne nii digganteem ak Yàlla rek la, keneen xamul ko. Waaye am na ci loo xam nag Yàlla daf na ko xamal ko ku la neex. Su ko defee yonentu ne foofu ñaan na fa Yàlla ne ko Yàlla alak nga xeet yu njëkk yi ci doj, ñii nga soppi leen golo ki mbaam xuux, ñii nga nuural leen ci suuf si. Sama xeet looy def ak ñoom? Mu ne ko saw xeet damay wàcce yërmande wu jugee ci asamaan mu wàcc ci ñoom. Moo tax xeet wi xeetu yërmande la. Bu njëkk ku defan bakkaar Yàlla daf ko daan feeñal, ñëpp xam ko, nga dog cër woowu. Nitu Musaa yi ñoom Yàlla daf leen sant sax ñu reyante, loolu la ñuy tuubee. Waaye xeetu yonent bi da ngay def bàkkaar, Yàlla suturaal la, nga ne Yàlla jéggal ma, mu jéggal la. Mu ne ko sa xeet damay wàcc yërmandeem ci ñoom, sama yërmande ci ñoom, seen ñaawteef ma faar ko def ko muy jëf yu rafet, te ku ma ñaan ci ñoom mu wuyu ko. Xeetu njëkk yi sañ ñoo ñaan seen ak yonentu, suñu amaan soxla sañ ñoo ñaan Yàlla, suñu amaan soxla rek dañuy dem seen ak yonentu ne ñaanal ñu, mu ñaanal leen. Moo tax wa istasqaa Musaa li qawmi ñëw, nitu Musaa yi buñ soxlaa ndox rek dañuy dem ci Musaa ne ko soxla nañ, ñaanal ñu Yàlla. Buñ soxlaa gàncax dem ci Musaa ne ñaanal ñu Yàlla mu andil ñu gàncax. Dégg nga, ñu soxla musiba wàcc ci ñoom, ñu ne Musaa ñaanal ñu. Lu xew rek ñu dem seen yonentu. Waaye mu ne ko yow soo xeet moom, dégg nga, suñ ma ñaanee rek ma may leen. Dégg nga, te ku ma bàyyee boppam soo xeet ma doy ko sëkk walit leneen. Dégg nga, ñi nga xam ne ñooy mooy Yàlla ci àdduna danaa leen suturaal, bu àllaaxira jotee nag Ma may la nga rammu leen. Yonentu ne sama rammu maa ngi ko dencal borom bàkkaar yu mag yi sama xeet. Yàlla suturaal na leen ci àdduna, alaxira yonentu rammu leen. Dégg nga? Su ko defee loolu lépp defal nañu ko ci barke bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loola waral bu seyru ne mbégte ñeel nañu ñun xeetu lislaam ci barke bi yonentu boobu. Yonent bi ba mu rañaanee bay tourné nag mu ne Yàlla kuy tukki bay ñibbi dana am yóbbul. Ana yóbbul bu may indil sama xeet? Yàlla na ko saw xeet ana lahum maashu wa ana lahum ida maatu wa ana lahum fil quburi wa ana lahum fi nushuri. Saw xeet maa leen ñeel fekk ñu ngi dund, maa leen ñeel buñ dee, maa leen ñeel buñ dekkee, maa leen ñeel ci bàmmeel, maa leen ñeel buñ dekkee. Moo tax bokk ci xeetu yonent bi du soxla lu dul Yàlla, ku dellu gannaaw la. Xeetu yonentu daal boo ci xasee bokk, booy dund dundal ci Yàlla, booy dee nga dee ci Yàlla, booy buñ lay rob nañ la rob ci Yàlla, booy dekki dekkil ci Yàlla. Ñoom Yàlla rek lañ soxla, soxla wuñ leneen lu dul moo Yàlla. Moo tax banu Israayil Yàlla daf leen wax ne uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, fàttaliku leen sama xéwal yi ma leen xéwalal. Waaw, waaye xeetu yonentu moom Yàlla daf leen wax ne fazkuruni azkurkum, tudd leen ma rek ma tudd leen. Yàlla na Yàlla def ci ñun barkeb xeet woowu. Loolu lay bu seyru di wax ne mbëgte ñeel nañu ñun xeetu lislaam, ndax xam nañ yonentu boobu di yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. In uridu l-islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.